جدلي بالنخيم وباسمي يا ربنا غير النخيم وباسم صحوح الإسلام اكفنا وهب لنا بسورة الإنسان الإيمان والإسلام كالإحسان بسيد الكونين جدلي بالنخيم وباسمي يا ربنا غير النخيم وباسم صحوح الإسلام اكفنا دفاع جملة دانا شفنا نبينا المختار عين القر ثاني إلهنا مزيل الضر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yi, rawatina suñu mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen nuyoo nag ci pàkk bu tedd bi nga xam ni mooy Mbàkke Kajoor. Pàkk bu tedd bii nga xam ni Cheikhul Khadim, suñu yaakaar tey ak ëllëg, fii la mën nañu wax ni la sose woon yoonul murit, yoon wi nga xam ni jàmbaar yi jëkk ànd ak moom ba ci ñeent fukkeeli taalibeem bu mag ba, di murit bu mag ba, di maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Muridina. Fii la ñu jaayante woon ak Cheikhul Khadim, fii la ñu jaayante woon ak moom, fii la ñu doon muritu itam ba làq ngërëm. Ba bi sëriñ bi jógee Mbàkke Bari dellusiwaat Mbàkke Bawol, sanc Daaru Salaam, sanc Touba, ñu ci bare mu yeewi leen, wàcce leen, ngir bi mu amee gan gi nga xam ni moom la ñuy fàttaliku tey di Cheikh Mamadou Lamine Bara, ñii naan 1890, ñenn ñi naan 1891. Sëriñ bi xam le ne murid yooyu jëkkoon ànd ak moom, yéen kat li ngeen doon sàkku sunu borom, doon ko sàkku ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, doon ko sàkku ci sunu jëmm ji, am ngeen ko tey ji, ndax gan gi indaale na loolu. Kooku nag gane àddinaam bés boobu moom la ñuy fàttaliku ci ndigalu Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacké, xalif général des Mourides, di ñaan sunu borom yàggal ko lool te mu ànd ak wér ak mucc, ak rakkam ji nga xam ni moo sës si moom di Cheikh Mamadou Lamine, di xalifa Cheikh Mamadou Lamine, di sëñ Sidi El Mokhtar, sëñ Cheikh Mati Lay mi nga xam ni moom la mbokk taalibe yi di ñëw di siyaare si fii, muy xalifa Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacké. Kon seen télévision Touba TV, ni mu ko baaxoo ci xew-xew yu mag yi, fas yéene wane leen Mbàkke Kajoor noo xam ni mosu leen ko ni gisee. Moom la ñu am yéeneem, fas ko yéene ànd ak yéen nag ci reportage bu yaatoo yaatu. Xam ngeen ni jotoon ngeen gis conférence bi nga xam ni moom la ñu defoon lu jiitu bés bi, te ku mel na sëñ Xaadim Ndiaye, sëñ Abdoul Aziz Mbacke, boroom xam-xam yu mag doon ko def, àndoon kaak sunu naataango ki nga xam ni moo di sëñ Mbaye Guèye Syll. Gannaaw conférence bi nag, balaa ñuy ñëw ak yéen ci jataay bi nga xam ni moom moo tëj liggéey bi di cérémonie officielle bi, fas na leen yéen indil ziar yi nga xam ne nag mbooleem taalibe boo xam ni ñëw nga fii Mbàkke Kajoor, li sa yéene mooy ñëw ziyaare ki nga xam ni mooy Cheikh Mamadou Lamine Bara, moo wuutu magam yu tedd ya, moo wuutu sëñ Modou Bara mi nga xam ni mooy taawu Cheikh Mamadou Lamine, doonoon sët bu jëkk ci Cheikhul Khadim. Waaye kii itam moo wuutu sëñ Abdoul Aziz, jàmbaarul islam ju mag ja, mooy sëñ Cheikh Mati Lay. Sëñ Muntaxa moom Cheikh Mamadou Bachir ñëw nii ngeen gis noonu, sëñ Mbacke Kebe mooy bokk ci jëwriñ ñi nga xam ni cheikh yi nga xam ni ñooy cheikhu Cheikh Mamadou Lamine, di cheikhu sëñ Cheikh Mati Lay. Sëñ Muntaxa ñëw feddali kóllëre diggante Cheikh Mamadou Bachir ak Cheikh Mamadou Lamine. Xam ngeen ni ñu jaxasoo woon la nu firnde gi rek doy na ci. Cheikh Mamadou Lamine tudde na ñaari doom Cheikh Mamadou Bachir, ndax xam ngeen sëñ Bassirou Mbacke mi waajuru sëñ sunu sëriñ di sunu jëwriñ ci liggéey bi, di ki nga xam ne mooy sëriñ Cheikh Thioro, muy sëñ Bassirou Khoudia. Waaye sëñ Bassirou mi nga xam ni itam mooy waajur itam sunu sëriñ di jëwriñ fii ci Touba TV, di sëñ Abdoul Aziz Mbacke Madialis, di sëñ Bassirou Soxna Maguette Lo. Kon sëñ Muntaxa jéegoom yooyu gis ngeen itam sëñ Cheikh Mbacke mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Mahmadan Diobé, ñoom ñëpp ñu ñëw doon ziyaare rang bii ngeen gis, góor ñi féete ci wet, jigéen ñi féete ci wet, mbooloo mi yëpp seen yéene mooy ñëw ziyaare sëñ Cheikh Mati Lay, ñëw ziyaare itam njaboot Cheikhul Khadim gi yëpp. Sëñ Ahmadul Mokhtar mi nga xam ne moom ngeen jàkkaar lool moo nii di xalifa Cheikh Mouhamadoul Moustapha, te xam ngeen ne Cheikh Mouhamadoul Moustapha ak ki nga xam ni moo di Cheikh Mouhamadou Lamine mi ñu fàttaliku tey ñoo bokk wenn waajur, muy soxna Aminta Lo. Soxna Aminta Lo moo amoon Cheikh Mouhamadoul Moustapha, amoon Cheikh Mouhamadou Lamine.
Bi mu fi jógee itam, Cheikh Mamadou Lamine, Cheikh liggéeyam bu jiitu soxna Awa Bousso moo ko yeggaleel ba ni nga xam ni noonu la wàcce. Kon njabootu Cheikh Mamadou Lamine genn la ak njabootu Cheikh Mamadou Fadal. Gis itam sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke moom Cheikh Abo Madiane Chouaïbou Mbacke, ngeen jàkkaarloog moom nii, moom it ni ngeen ko gisee woon ci sunu reportage Porokhane. Gis itam moom it ni mu jaxasooyee waa kër Cheikh Mamadou Lamine, rawatina nag fii ñu ko fekk di ëttu sëñ Cheikh Awa Balla moom maam Thierno Birahim Mbacke, sëñ Cheikh Awa Balla yaa xafaaru sunop, ñu fekk fii ci saalu maam Thierno Birahim. Daan ci ñëw ca kanam ziar bi ñu ziare maam Thierno moom sëñ Cheikh Awa Balla ak waxtaan wu am solo bi nga xam ni defaloon nañu ko fii.
بعزة وخاد لي في أكسسي صولي وخاد للمنافي واكسسي.
Maam Thierno Ibrahima Mbacke, maam Thierno Ibrahim moom sëñ Cheikh Awa Balla, sëñ Daaru Manaan, ngeen gis ko noonu ñu fekk fii moom it ci Mbacke Kajoor, ni leen ko doon waxe léegi rek, nga xam ni ci daaraam ji la ñu fekk sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke moom Cheikh Abou Madiane Cheikh mu feggoog noonu rakkam di rakku sëñ maam Thierno di sëñ Modou Makhtar Mbacke, moom it moom Cheikh Awa Balla, sëñ Ateex ak lu bare ci njabootu sëñ Cheikh Awa Balla gi, njabootu maam Thierno, ñoom it ñu fekk leen fii. Fii ñu fekk nag sëriñ Saliou Mbacke mi moom Cheikh Abdoul Ahad, te xam ngeen ni Cheikh Abdoul Ahad digganteem ak Cheikh Mamadou Lamine Bara moom it diggante bu sore woon la, ndax wax nañ ni ci ñi mu gënoon xaritool ci njabootu sëñ Tuubaa ci la bokk. Sëñ Abdoul Ahad wax na ni sëñ Bara ni mu ko jàppe woon yéeme na, moo ko jëkk tudde doom, jëkk ka may mbubb itam. Kon sëriñ Saliou Mbacke buñ ko fekkee fii ci kër sëñ Cheikh Bara moom sëñ Cheikh Mati lay, mu ànd feggoog noonu ñoom sëriñ Moussa Niang, sëñ Makhtar Diakhaté, sëñ Bara Dem, ñu fekkoon fi itam sëñ Saliou Touré ak jëm yi yëpp, nga xam ni xel yëpp bi ñu nekkee fii dafa dem na ci sëñ Abdoul Ahad, waaye dem na itam ci sëriñ Saliou mi nga xam ni ku nekk xamoon na digganteem ak njabootu Cheikh Mamadou Lamine Bara.
Lu mat ci xarnu bi fajaajo moo ca gën a gaaw, lum wax boro moom mu ni waaw.
Cheikh Sidi Mokhtar moom it moom Cheikh Mamadou Lamine, ngeen gis ko noonu, ñu gënoon ko xam ci Serigne Sidi Ndar, ndax féete gi nga xam ni la ko féete woon ay at yu baree bare ci Ndar gi nga xam ni moo jëkkoon nekk capitalu Sénégal, capital AOF. Serigne Sidi mi ngi noonu di rakk ci Cheikh Sidi El Mokhtar, sëñ Cheikh Mati Lay, Serigne Sidi Mbacke moom Cheikh Mamadou Lamine Bara. Gis ngeen noonu jigéenam soxna Khady Mbacke moom Cheikh Mamadou Lamine bintu Cheikh Mamadou Lamine, moom it féete ca Louga, daan ko fekk sax ci këru boppam incha allah ci biir ziar yi. Waaye fii bi ñu ñëw di jël si Serigne Sidi, ñu fekk fi moom it mu feggoog ki nga xam ni mooy soxna Khady bintu Cheikh Mamadou Lamine.
Mbër mu ko suuru dal di lu meram xajul ci xarnu bi. Rijaal yi xam nañ dara jaam bu nee jalañ ñi sa fi jaam, nërëm nërëm di sa fi baam, raamal ko war na xarnu bi.
Cheikh Mohamad Bachir moom Cheikh Mamadou Lamine, ñu gën koo xam ci turu Cheikh Mamadou Bachir soxna Maguette Lo. Sëñ Bachir mi nga xam ni moom it di waajuru sunu jëwriñ sëñ Abdoul Aziz mi nga xam ni mooy directeur programme télévision Touba TV. Sëñ Bassirou Mbacké ngeen gis ko noonu, daañu amaat ak moom geneen jataay, ndax daa ngeen gis ci cérémonie officielle bi mu ñëw teewal ki nga xam ni moo di magam, di xalifaam, di sëriñam, di sëriñ Cheikh Mati Lay.
Duniyaa wa xuraaloo ñeel na Sëriñ Baara, jaasi dogal ba fakkun na Yàlla daas ba mu ñaw, joxoonan ba mu jox Siidi Lamin Baar, yonen ba dellu fa baat jaasiyam ja daas ba mu ñaw, joxo Seexi Bamba mu jox Siidi Lamin Baara bi suuratil Mudassiri.
Mbokk yi, nii la ñu mel diirub bërëb yi nga xam ni ñi ngi fay fekk njabootu Cheikh Mamadou Lamine. Gis ngeen fenn fu nekk taalibe yi jóge nañ fa ngir ñëw ziyaare si njaboot gi. Ñu ñëw fii nag ziyaare sëñ Modou Aïssa Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadul Amin, fekk fi taalibe yi ñoom it ñu bare lool di sàkku ay xeewal ci bés bi, ndax bés bi neen ko doon waxee ca tàmbali rek, Bésu xéewal la, bésu mu ngërëmu sunu borom la, bésu ngërëmu rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam la, waaye bésu ngërëmu Cheikhul Khadim sunu yaakaar tey ak ëllëg. Ndax bés bii waajuru sëriñ bi feeñe woon, bés boobu la ñu bari ci ñi jëkk jaayanteeg Cheikhul Khadim làqoon ngërëm yooyu ba sëriñ bi yeewi leen dem samp leen ci yeneen gox.
بكاشف الكرب صادق خلقي إذ بنا كل الورى للحق بجاي من سميت عز العربي هب لي يا وهاب كل عربي برافي رتب أسيب اللمي واخفي ذنوبي بخطي بالأمم.
Gis ngeen ko noonu, soxna Xadi, ni leen ko doon waxee moom it ñu fii nag ñu fekk ci këram di soxna Xadi bintu Cheikh Mamadou Lamine, gën ko ràññee bu baax, muy liggéeyal waajuram wu tedd woowu, di liggéeyal maamam bu baax ca gox bi nga xam ni moo di Njàmbur, féete ca Louga. Moom it ñu fekk fi taalibe yu bare bare ñu jóge ci gox yu bare te wuute ngir di ko ziyaare ci bés bi nga xam ni mooy bésu waajuram wu tedd bi nga xam ni moo di Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké.
وأبلوا فوق المنى بالمرسلات وام إلهي أن كل سيء فإنك الماحي بسر النبي بالناصرات ربنا وبعباس نوي فؤادي مثل أنوار القبس بسورة التكبير طيب النار وطيب ليلى بشر الانفتار ولنا بصورة التخفيف سورة مكيننا عن التخفيف وبلا بسر الانتخاخ وصورة البروج يا خلاخي.
Ñu ñëw fii ci njabootu Serigne Abdoul Aziz mi nga xam ni moo doonoon ñaareelu xalifa Cheikh Mamadou Lamine Bara, fekk fi sëñ Abdoul Karim, sëñ Abdoul Karim moom sëñ Abdoul Aziz moom Cheikh Mamadou Lamine Bara, fekk fi ak lenn ci ay rakkam, daañ fekk itam lenn ci ay doomam, rawaate na ay doomu sëñ Moustapha moom sëñ Abdoul Aziz moom Cheikh Mamadou Lamine. Moom it waajuram wu tedd ba wuutu woon ay ati at Cheikh Mamadou Lamine Bara, nga xam ni ñu ngi fàttaliku keroog bésu wàccuk liggéeyam dëppoo woon ak bésu ñaanu Cheikh Abdoul Khadir, nga xam ni diggante bu gàtt la ñu rawante sëñ Abdoul Aziz. Ñu fekk fii nag sëñ Abdoul Karim bi ñu fa jógee, gis noonu njabootu sëñ Moustapha moom sëñ Abdoul Aziz Bara tam rakkam yi sëñ Aziz, ñu fekk fi ak ay rakkam, ñoom sëñ Jili, ñoom ñëpp ñoom la ñuy ziyaare fii, di ziyaare mboolem njabootu sëñ Abdoul Aziz moom Cheikh Mamadou Lamine Bara.
بسورة الشرح والسر الطين ولي ما رجوت في سلحيني بزارة الألقي نوير باطني والظاهر وجمل مواطني بسورة القدر والسر لم يكن يسأل كل ما وابكن ربي خني الدهر بالسر زلزلة والعاديات شر كل زلزلة ولتكفنا وال يوم القيامة ولتكفنا وال يوم الخارعة فإنك الواخي بسر الخارقة بسر ألهاكم أزب عسري والكافرون وبسر النصر بسر الكافرون وبسر النصر وكسر الخير بسر العسر.
Ñu fekk fii sëñ Cheikh Bara moom sëñ Abdoul Karim Bara moom Cheikh Mamadou Lamine, moom it mbokk taalibe yi fenn fu nekk ñu ñëw di ko ziyaare, di ziyaare sëñ Cheikh Bara mi nga xam ni Cheikh Bara imaam moom sëñ Abdoul Karim moom Cheikh Mamadou Lamine Bara. Moom it taalibe yi jóge fu nekk ñëw di ko ziyaare, di sàkku ñaan itam ci bésu maamam ju tedd ji nga xam ni moom lañ ko dippee.
ولتصلح عن حالي وحال أبتي وحال إخوتي بسر تبتي وجلنا يا ربي بالخلاص